Kama Barama Barama.
Dégg nga, ndax Cheikh Tidiane waxoon na ne Mahdiyu minna iza jaa al muntazar yatlubu min ashabina al fatihata. Moom sax bu ñëwee loolu sëriñ bi sax dina ci gas bu gën a xóot. Dégg nga, mu ne ko Mahdiyu maa ko nar a dimbali. Dégg nga, yatam bi nangam nangam, wax ci moom ishaara yu bëri. Mu ne ko xanaa yaay Isa nag? Mu ne bàyyi na ko Isa mu ngi sama poos. Loolu nag di ngeen xam kuy bàyyi ak poosam yu bëri yooyu. Cheikh Tidiane wax na ko, te poosam yooyu yëpp ay ponkal, ay mbëri wulu Yàlla yu upp lambu toog, ñoo ñooy poos yi bàyyi. Poos yi mu dencagum ay bagaasam yi pour war cee génn di joxe gaa yi. Danaa ko wax nag fu mujjee ko fu ko Cheikh Tidiane wax. Waaye lii yëpp damay wax ba tey sëriñ bi tukki gi ñu ngi ci biir tukki bi de, ñu ngi ci biir tukki bi de. Waaw, alhamdulillah. Lii yëpp ñu ngi ci buntab ziyaara, te ziyaara bii yu neex yii sëriñ bi jox ñu moo tax ñu ne jërëjëf sëriñ bi, war nañ ko ñëw ziyaara. Ah, demal Mauritanie, Abdoulaye Jeeji ba nga xam ne àgg na ci xutbaaniya balaa moo doon taalibe Baay, doon na xutbu ci qaadiriya balaa moo doon taalibe Baay. Moom nga xam ne moo xool Cheikh Ibrahima Niass rek ne ko arabi atal xaqaiqi, ndax yaay ñeenteelu ñeent yi. Te boobu kenn déggagul Baay, bu ko xamee tamit waxagu ko kenn, ndax yaay ñeenteelu ñeent yi. Baay ne tekk di ko xool, mu ne ko inna aqsa marami fi lxaqaiqi an araki. La ma doon ut yëpp ci sama dox ci Yàlla àgg na ci xutbaaniya de, te yéen àggagoon leen ci xutbaaniya di cëppi cëppi ci kanam Medina ak Baay ak nangam nangam nangam. Ah waaw, li ma doon ut yëpp ci sama dox Yàlla àgg naa ci xutbaaniya. Te xutbaaniya boo ci àggee mooy lan? Lépp lu ñuy décider ci àdduna boo ko dirigé wul tamit di nga ko yëg, di nga xam lu xew même boo dirigé wul. Te ñu fiy cëppi cëppi yëpp mën naa ne seedee guñ ci seen bopp ne ñoom, dégg nga, koor gi di ñëw sax luy xew. Barke Baay Ñas bi mu jàkkaarloog Baay daf ne ko arabi atal xaqaiqi, ndax yaay ñeenteelu ñeent yi. Moom day laaj parce que xam na maqaama bi, di ko topp azal, di ko topp ci abad, ci tariqa qadiriya, xam na maqaama bi, di ko topp, di ko topp ba xam ne waa ji moom xam nañ maqaama bi, waaye jëmm ji mu dugg lañ xamagul kan la. Mu dajeeg moom, roxam am lu ko wax waaye xelam nanguwul wala mu ngi jaax-jaaxi. Mu ne ko ndax yaay ñeenteelu ñeent yi? Te yéen ñi xam ngeen ne waa ji mooy ñeent, moo tax yaayam sax ñeenteel la. Moo tax jigéen ñu bëri di bañ ñeenteel, moytu leen de. Est-ce que programme wuñ Alaaji Ibrahima Ñas ci sa sëy boobu wala yaay Baay Ñas ñeenteel la woon, teen bëggoo leen doon ñeenteel. Mu ne ko ndax yaay ñeenteelu ñeent yi? Ndax bu fekkee am yi njëkk am yi Yàlla la, ñaareelu am yonantu la, ñetteelu am yi Cheikh Tidiane la, ñeenteelu am yi nangam. Waaye li ñu amal ñett la, bi ci njëkk yonantu la, ñaareelu amal gi Cheikh Tidiane la, ñetteelu amal gi Alaaji Ibrahima Ñas la. Yi si des yëpp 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 ay photocopie la. Li fi yëpp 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 yëpp, ku sa xel daj nag moom laay wax, ñëpp ay photocopie la, ñëpp. 124 000 yonantu yëpp photocopie lañ ci jëmmi Muhammad Rasulullah. Wulu Yàlla yi ba Yàlla di Yàlla ba pëncam Yàlla, ñëpp photocopie lañ ci jëmmi Cheikh Tidiane, mooy original bi. Maqaama xilaafatu ba Yàlla di Yàlla ba pencam Yàlla, yaa mag ci famille bi lañ la fi tegee, waaye xilaafatu kenn la te dootuñ ko refaire ba pencam Yàlla. Moo tax mu ne ko ndax ñaay ñeenteelu ñeent yi? Sëriñ bi ne tekk di ko déglu, mu ne ko la ma doon ut yëpp yow la. Moo tax it cëppi cëppiwul ci kanami Baay, bi mu gisatul Baay tamit cëppi cëppiwul ci Medina wala ci kanami Cheikh Ibrahima Niass wala ci sëtam yeeg doomam yi. Demal Cheikh Aboubacar Atiku, maalam xalan suwa seen yëf yooyu ak ñeneen, dajeeg mbokk taalibeem bi nuyu ko ne ko dégg nga li xew? Mu ne mu ne nee nañ borom jamono ñëw na. Xam nga ñooñu ay nante lañ woon, ay connaisseur lañ woon. Ñun baay bi ñëwee sax mag ñi fi fekk sax yëguñ sax li mu ñëw ak borom jamono am naag. Loolu Alaaji Ibrahima Niass, loolu maam Alaaji Ibrahima Niass rek a ko xamoon, ak ñu nekkoon ci suufa maa Abdou Ñang nga xamante ne dafa gént baay, mu ne ko mu ñu woon ko ne adduna bi tukki na. Dégg nga, biñ adduna bi tukkee ci gént gi ñëpp di julli benn rakka, moom mu ngi ci biir sàppe yi.
Mu taxaw rek nee na am ku téye mbagam buux ko ba ci kanamu sàpp bi teg ko fi jéggi ko ne allahu akbar, mu gis muy bàyyi. Bi mu yeewoo bind ko lettre bu gudd xaju fi. Ci biir lettre bi mu ne ko sëriñ bi wax lu bëri ba ci yàgg mu ne ko bu fekkee ne yow la ñu teg ci minbarul xutbaanitul uzma, bañ la fa tegee ñu oowee la sa tur waak sa melowa, te tur waak melowa sax mu ngi ko dugalaat ci biir alfu salaati. Mu ne ko maa ngi lay ñaan man sëriñ fa dani fi makaani lazi yali, ngela waay jegeel ma. Xam nga kooku du laaj xilaafatu.
Allah.
Parce que connaisseur la, xam na lu xew. Ngela waay jege ma, jegeel ma rek, jege naa jege rek. Yàlla nañ jege bàyyi.
Amiin ya rabbi.
Yàlla nañ jege Alaaji Ibrahima.
Allahumma amiin.
Te ñi nga dégg yëpp ñuy gërëm, jege bàyyi rek a leen ko mayoon, jege rek moo tax laajuñ dara ba dem, jege rek. Bi bàyyi demee tamit laajuñ dara, jege bi lañ bëggoon, jege nañ, doy na sëkk. Te jege googu nag ci la ñuy defee li ñuy def. Ci jege googu koo fi ku la fi jommal rek ci ginnaaw bàyyi rek ci jege rek la defee, ci jege rek la defee. Mbokk taalibe bi gis kenn ki ne ko a dégg li xew? Mu ne ko damaa dégg nangam nangam. Mu ne ah gis naa yonent bi fan yii, mais waxuma ci lii. Léegi may ma ma jël dépense yóbbu ko sama kër, ma ñëw dugg sa xalwa kër fanweeri fan wala ab diir, bu ma gisee yonent bi ma laaj ko yëngu-yëngu gay am Kawlax, waa lu xew? Mu ñëw dugg ci xalwa këram 3 fan, yonent bi feeñu ko jokkale ko maa nga Kawlax, Ibrahima laa tudd. Te ñooñu cëppi cëppi wuñ ci kanami baay, bi mu fi demee tamit cëppi cëppi wuñ ci ginnaawam. C'est Jibrima sëriñ bi ñëpp dégg nañ histoire am. Ñooñu ñëpp yonent bi moo leen wax ne Ibrahima Niass Kawlax ci làmmiñu yonent bi lañ ko déggee, maa nga Kawlax. Xoolal ñooñu effort bi ñu def ba dajeeg baay. Ñun lan lañ def? Ñun jaan gu nangu rek a dajeeg ñun. Ñaan gu nangu rek moo tax ñu am Alaaji Ibrahima Niass. Ñaan gu nangu wala am ñu ay baay yu baax wala jaar fii jaar fii jaar fii rek. Damay wax taalibe yi bés bu nekk sax am na koo xam ne da doon bandi bandilu, ci bandi bandiloom googu sax la dajeeg baay. Am koo xam ne da doon ibaadu ibaadul di sellal sellallu ba àgg ci dayoog rek mu dajeeg baay. Am koo xamante ne da doon am lu fit ba dajeeg baay. Am koo xam ne sax ndaw si sax la nopp, ci biir bëgg gi mu bëgg ndaw si fa la wiire ba dugg ci baay. Am koo xam ne waa ji la bëggoon, ci loolu la jaar jaar ba dugg ci baay. Koo xam ne da doon commerce, kii xaalis la bëggoon, kii nangam, kii nangam, kii da doon liir téere yi ba dajeeg moom, kii nangam nangam nangam. Nga gis ne ñun ñëpp ñaan gu nangoo ñu dajeeg Alaaji Ibrahima Niass. Jërëjëfee baay.
Jërëjëf.
Ñaan gu nangu moo ñu dajeeg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax nag waa ji nag ci boppam dëgg-dëgg nag su tukkee di fekki ay jaami Yàlla dëgg-dëgg ñooñu am nañ gëneel. Kii bu fekkoon ne ku mel nii war a toog, ku defar ñii war a toog, dëgg-dëgg warut a tukki. Waaye nag yërmande gi, yërmande gi, ndax wax na ne maa yërmande Yàlla gi, maa yërmande Yàlla gi. Kon yërmandeem googoo taxoon muy tukki. Waaye lu mu yërëm yërëm jaam yi, ndigal a ko yëkkati ci tukki bi. Ndigal xad jaani iznun fi siyahati fa ha anni asiru aqtafi zabinoha. Ah, tukki ndigal dikkee na ma ci borom bi, ci yonent bi, ci Cheikh Tidiane. Kon nag gis ngeen ne maa ngi nii jóg. Pour lan? Pour ee ñi eewu, pour ee ñi eewu. Xoolal wax ju garaaw jooju, pour ee ñi eewu. Zawin noha mooy ñi eewu. Te bi mu tukkee waxam ji topp ko ci tukkeem bi, daawul wax ak gétt bëy. Alaaji Ibrahima Niass bu ne cëpp ci dëkk, sëriñ su mag yi wala Yàlla yi lay waxal, ku ko seet si mu seet si la, ku ko seet siwul mu seet si la, ne waa jaa ngi. Bu paree dem université, mën naa ne palais ba lay mujjee parce que utul xaalis. Alima xaaliqi bi anna safari ma fihi hazun min xuzuzi albasariya alqaytu kulla garadin an dubri wa jitu asyaaxan safaw an kadari. Bu fekkoon ne sama genre yi la, dëkk bu mu wàcc ambassadeur ba laa njëkk a xooleeg président ba pour mos. Waaye sëriñ bi bi ko taxee jóg, jëmmi Yàlla yi ko yi am gàtt ci diine ak yi am gàtt ci tariqa islaamu suufi ñoo ko taxoon a jóg. Ndax personnalité Alaaji Ibrahima Niass moo doon kan? Soo dajee diine ji ba mu daj, bàyyi mujaddid la woon. Mujaddid nag, yéen jànkati arab yi, dem ngeen tàppe internet lan mooy sifatul mujaddid. Bu demee internet xaju fi, bind naa ko mu ngi nii, waaye damay tënk jotaay bi. Boo leen demee tàppe internet di ngeen gis bàyyi ñu sama mujaddid la. Waaw, dinaa dem internet, yéen ñëpp yebal naa leen internet, ngeen tàppe lan mooy sifatul mujaddid. Bu boobaa internet islam ba mu daj ci àdduna bi ñoo naan la mujaddid nii lay mel. Ma may la nga xool Alaaji Ibrahima Niass moom la am du moom.
Allah.
Loolu mooy doon personnalité El Hadj Ibrahima Niass. Moo taxoon ci àdduna bi muy jóg di tukki dem ci monde arabe yi, jotaay yëpp la doon dem, buñ ko oo ak buñ ko oowut, buñ ko oo ak buñ ko oowut, te kenn du ko ne doo dugg, te kenn ñëmu ko wax la oowuñ la, ndax sa ruuxu gi mooy xam ne kii mooy sunu ndimbal. Ah waaw, boo xamee personnalité Cheikh Ibrahima Niass ci islaamu suufi, ci tariqa tijaani, moo doon kan ci àdduna bi rek, mooy faridu dahri, kenn la, cappaacoli la. Soo demee ci biir tariqa tijaaniya, mooy xalifa Cheikh Tijaani bi Ali Harazimi bi mu joxoon noonu ci Ali Harazimi, ndax Cheikh Tidiane dafa joxe Ali Harazimi mbir ne ko sikkar ko, boo ko sikkaree di nga yéeg, di nga àgg ci maqaama kaza kaza. Mu sikkar ko heure bu mu ko war te sikkar, fa taxallihi asxaabuhu, am lu ko dal, gaa yi suul ko te deewut. Cheikh Tidiane toog faas ne law lam yadfanuhu la sami'u minhu uluman wal maarifa wa asraran mimma la yaxturu lahum bi baalin wala yajidunahu fi duudaan. Ah, law lam yadfanu, ay buñ suulut woon Ali Harazimi, la sami'u minhu uluman wal maarifa. Di ngeen di te lii wax ji mu ngi ci téere tariqa bi, nekkul ci suñ téere de. Man toujours damay bàyyi suñ téere yi dem ci téere yi ñu bokk, parce que mooy facteur commun, loolu mooy maandu. Tey ñi dul julit buñ bëggee convaincre ci islam, dañuy dem ci xel, parce que gëmuñ Muhammad Rasulullah, dañuy dem ci seen téere yi wala dem ci xel. Ñii julit dañuy dem ci jëmmi yonent bi, ci hadis wala aya alquran. Loolu mooy alxawaas al mustaraka, muy facteur commun yi. Ñun tijaan yi bu ñuy wax di werante wala samp Cheikh Ibrahima Niass ci biir tariqa tijaan, dañuy dem ci biir téere tariqa bi, dañuy dem ci ay waxi Cheikh Tidiane yi. Loolu la ñuy sampee bàyyi ci biir tariqa tijaan, waaye du ñu sampee bàyyi ci waxi taalibeem wala ñuy sampee bàyyi ci waxi Baay. Déedéet, dañuy dem ci waxi Cheikh Tidiane yi, ci waxi muqaddami Cheikh Tidiane yi, ci waxi téere yi tariqa yi, fa la ñuy sampee Alaaji Ibrahima Niass. Cheikh Tidiane ne ay bu génnul woon àdduna ni kon ngeen dégg ci moom xam-xam yoo xamante ne ak ay may ak ay futuxaat yoo xamante ne musul ñëw ci téere te dootul ñëw ci téere. Waaja sikkar loolu génn àdduna te deewul. Baay Ñas moo wax ne ba Cheikh Tidiane di joxe Ali Harazimi man la ci namoon, Al Harazimi ya man la ci namoon, bu dundoon ginnaawam man Baay du ma ñëw. Ndaw paas dem faas, gis ngeen kii, ah sëriñ bi, ay bu Baay ñëwul woon fii, ñun ñi ñëpp amuñ paas, ñun nga xam nañ tayale, ñun ñii Tamba rek, buñ ne doon ne Tamba gii rek xalifa Medina Baye neen oo nañu Tamba, ñu bëri duñ dem. Léegi imaginez bu Ali Harazimi woowoon mbir yi fuñ jëm, axaruna minhum lamma yalxaqu bihim. Moo tax Baye mooy aaxiru, mu ne buñ demee ba aaxiru rek des fi ndaw weet, junj na leen ko ba dem. Waaw, bu demoon ba tëjili aaxiru rek def dece tëjili ndaw weet, loolu dégg gu xóota gi si sa nite gi sax te nga ki wéet. Man julit laa sax di nga wéet ku la ci dëggal na yow julit nga. Bu Baay ñëwut woon nga xam ne mooy aaxiru, ku ko wéetaleewukul sa tijaan yetu wéet nga ci barke Baay Ñas. Xalaat leen bu baax bu baax li Baay wax, xalaat leen bu baax li Baay wax. Ngeen imaginer Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Tidiane ne buñ ko suulut woon ni kon ni kon ni kon ni kon dana indi xam-xam bu ñëw ci téere yi te dootul ñëw ci téere yi. Cheikh Ibrahima Niass mu ne man la, man la, man lañ ci namm. Moo tax Ali Harazim mënutoon na dund ginnaaw Cheikh Tidiane. Ba pare bàyyi mu ne et puis sax man jàng naa lim jàngoon te dara xewut. Dog ba Cheikh Tidiane joxoon Ali Harazimi, bàyyi nee na jàng naa ko te dara xewut. Waa dog ba maa ngi koy laaj Tidiane yi, dog baa nga Medina Baye de, te gaa yi xam nañ ko, man nag xamaguma ko. Xam naa li tax ñu may nëbbu dog yi sax, man damaa baax, dama koy jël rek teg ko ci kër gi, ku ñëw ma ne dog baa ngi nii, yéen ñëm ngeen sikkar ko xalak ko nag baa ngeen foot. Waaw, man xam naa baax gu ëpp gi ma baax sax a tax sëriñ bi yëf yi jafe si man, ndax lu ñëw man génn, lu ñëw ci man rek génn. Damay dem ci Baaba Lamin mu jox ma benn siru tey ne ma nii, ma ñëw rek toog, dañuy añ rek ma ne waa Baaba nee na ma nangam nangam, sikkar leen nangam nangam nangam, nee na bàyyi ko jox direct. Mënumaa nëbb dara, mënumaa nëbb dara, mënumaa nëbb dara sëriñ bi, parce que damaa gëm ne yëf yi sax du dog yi, yëf yi saalum saalum bi de jëmmam ji la, jëmm ji la, jëmm ji la. Ndax ñu gaa yi ngeeg dog yi te meluñ ni gaa yi, gaa yi ngeeg dog yi te meluñ ni gaa yi, kon am na lu xew. Waaw, am na lu xew. Gaa yi ngeeg dog yi te meluñ ni gaa yi, gaa yi ngeeg tëju te meluñ ni tëjuwut. En sëriñ bi, gaa yi ngay tukki fu nekk te defuñ ñi toog li muy def, kon yëf yi am na fu mu nekk. Sëñ bi ñëwaguma ci tukki wala kii ne laa tukki ba damaa jaxasoo fi mu toll nii sax. Ah.
Ci tukki laa jëmoon de, wala ñu ngi ci tukki bi, ah sëriñ bi, waaw, ah awtaani. Nga gis kon personnalité Cheikh Ibrahima Niass. Xam nga buñ ne tukki bàyyi, mais dinañ xam kii tukki kan la, ndax dafa tukki ji pour uti dara? Déedéet. Fa inni miqdaamun ala kulli mustahan. Cheikh Ibrahima Niass nee na man lépp lu nit nam rek jiitu naa ci. Kon lu taxoon muy tukki? Benn.
Seydina Muhammad.
Cheikh Ibrahima Niass mu ne waaw, man lu tax may tukki sax? Waaw, man lu tax may tukki? Daf ko laaj boppam ne ma lu tax may tukki man? Lam adri mujiba siyahati allati qahari lil mawlana wa illati qad bari. Lan moo tax man Alaaji Ibrahima Niass may jël sama saak di tukki? Laaj naa ko sama bopp, waaye bàyyi laaju ko, jaami Yàlla yi lay laaj lu tax man may jóg di tukki. Ndax lépp lu tax nit jóg di tukki, bàyyi nee na daluma bi may juddi laa indaale lépp, lépp mat naa. Lu la koy won, Baye Niass balaa moo tukki, ba mu juddoo balaa moo tukki 39 la jëm 40. Cheikh Ibrahima Niass balaa moo tukki, lépp luñ koy tuddee, lépp luñ koy toppee, Baye pare na ci. Baye balaa moo tukki jàng na, jàngale na, yar ñu jàng ba màgg ci kanam di jàngale. Baye samp na dëkk ba doon bi dëkk, ba dëkk bi doon dëkk nit ñi dëkk ci. Firi na téere yi ba bay jox ñu koy firi, jàngale na ba am ñu koy jàngaleel. Kon bu muy tukki lu mu wuti? Balaa 40 at lépp lu Baye di def daf kaa référaat, mais deful dara lu bees après 40 ans. Même gàmmu gi sax, wuyu gàmmu yi sax, Cheikh Ibrahima Niass balaa moo tukki woy na ko ba pare. Wuy yi mu woy Cheikh Tidiane balaa moo dem Fass woy na ko ba pare. Kon xameewul Cheikh Tidiane Fass, xameewul Cheikh Tidiane Fass. Moo tax kum fekk Cheikh Tidiane nga nekk Fass ngay sët baa ngay borom wuli wilaya, ronu nga ci suufam. Am na ñoo xam ne sax dañ doon dajale ay këyit yu dul jeex, asraar bu nekk dajale na ko, asraar yu nekk dajale ne, ndekete yoo bàyyi la ko doon dajaleel. Bi mu ñëwee def ne dañ ne ko seetil diw nag, asraaru Tijaan yëpp a ngi ci moom. Bàyyi seeti ko mu daje ko nëpp a ngi nii, waaye tànnal ma ci rek lu ma sikkar sëriñ bi
Seydina Muhammad.
ak loo ma ci joxal ndigal. Bàyyi tànnal ko, wis ko, téye saak yi. Seetlu ngeen loolu. Kon kii ba muy tukki lu mu wuti? Ba muy dem Màkk lu mu doon wuti? Bañ a soppi diine gi ak bañ a def lu kenn deful moo tax muy dem de. Ndax moo wax ne damaa ñëw fekk diine ji mat sëkk, damaa fekk tariqa bi mat sëkk. Kon man bàyyi, ñu ne ko kon bàyyi loo fiy def? Mu ne man de ku ma gis ak li may def yëpp roy rek a ma yëkkati, roy rek moo ma indi ci diine ji ak tariqa bi, roy rek. Waaye nag koo gëmul ne moo la gën doo ko roy. Ñun dañoo gëmul ne bàyyi ñu gën moo tax yemuñ ci bàyyi. Dañoo gëmul ne bàyyi ñu gën moo tax defuñ la bàyyi doon def. Dañoo gëmul ne bàyyee gën moo tax ci lim noppi woon noppiwuñ ci. Dañoo gëmul ne bàyyee ñu gën moo tax lim waxoon yem ci yemuñ ci. Dañoo gëmul ne bàyyee ñu gën moo tax lim bëggoon bëggatuñ ko. Dañoo gëmul ne bàyyee ñu gën moo tax li ko doyoon doyuñu.
Seydina Muhammad.
Waaye bi mu gëmee ne yonent bee ko gën, Cheikh Tidiane ko gën, dafa ñëw ne fal iqtidaau hazzi, man de roy rek mooy sama cër. Fa qulti munsidan, neex na ma ba ma ngi koy woy, maa lanaa illa ittibaay ahmada. Dara ne wut ci man Alaaji Ibrahima Niass lu dul topp yonent bi, roy ko, topp Cheikh Tidiane, roy ko. Moo tax nag li mu xam ci diine jee xóot, li mu xam ci tariqa bee xóot, kawe lool nag ci tariqa beeg diine ji. Moo tax bu waxee mu raar, waaye sosul de. Su waxee rek mu bees, sosul de.
Allahu akbar.
Dafay roy waaye da leen ëpp information. Xaw ma nag comprendre ngeen li ma bëgg a wax. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass war ngeen a xam kii tukki kan la, kii tukki kan la, ki doon tukki kan la. Man dama bëgg a tëj tuuti rek jox sëriñ si ñu def taaxliq, parce que fi mu toll nii dama bëgg a wax rek ki doon tukki kan la. Waaw, ki doon tukki kan la, sëriñ bi, ki doon tukki kan la. Yéen ñëpp ku yenu sa saak jóg rek am na loo tax a jóg. Bàyyi nee na namuma dara man, lépp lu nit nabb jiitu naa ci. Kon lu taxoon muy jóg di tukki? Pour sauver jaam yi, pour jang damm-damm yi, pour combler vide yi ci tariqa bi, waaye jam dang damm yi ci diine ji, waaye firi téere yi, tekki leeral lacune yi jaam Yàlla yi am ak la naroon a sooy muy topp sëriñ, jox ko sa lépp te joxu la dara. Ndax sëriñ du dara lu dul kiy jël, taalibe mooy kiy joxe. Te sëriñ ci leen rek lañ amoon lu ñuy jox, xam Yàlla. 124 000 yonantu yëpp ëppee wuñu adduna bi lu dul xam Yàlla rek. Yàlla joxul yonantu lu ëpp xam Yàlla, wala xamuñ ci loolu? Yàlla joxul yonantu lu ëpp xam Yàlla.
Yonent yi biñ xamee Yàlla ba pare kennal ne Yàlla rek kay lawalu, mooy laaxiru, mooy zaahiru, mooy baatinu, si la ñu indi seen diine yi muy escalier buñ jaar pour àgg ci lii. Seetloo leen loolu. Ah sëriñ bi, yonent yëpp xam Yàlla rek lañ leen joxoon. Wulu Yàlla yi fi jaar yëpp xam Yàlla rek lañ doon ut, te ñi ko am noppi, ñi am ko di liyaar leeru.